Abdoulaye Bop.
Dal leen ak jàmm. Walf Quotidien xëy duñu jàngatal tolluwaay réew mekk doxalin gi am ci nguurug Bassirou Diomaye Faye. Yéene cabinet moo ne de ca nguurug Macky Sall ga woon ñu ngi doon xeex lu ñu duppe offense au chef de l'État, atteinte à la sûreté de l'État, ba wàllu terrorisme ak yeneen ak yeneen. Article 80 ñu bari doon ko xeex ne daanaka nguur gi da koy jëfandikoo ngir fagagal yenn ci woy politique yi. Yéene cabinet doxalin gi ni mel nag ba léegi dakkagul, ndax gis nañu yooyu les lois daanaka mu fësaat ci nguurug Bassirou Diomaye Faye. La koy firndeel mooy tëjum kaso ba Jaxate ba ci Cheikh Tidiane Ndaw ba ci Ahmed Suzanne Camara. Yéen cabinet yi le mbir nguur gi da koy jëfandikoo ngir noot ak toroxal ay woy politique. Mu ngi ci yéen cabinet di Walf Quotidien ci xëtam bu njëkk. Yéen cabinet di L'Évidence mu ngi ñuy dégtal audit jëm ci tamit rapport yi nga xamante ne ñoo fi jotoon a jaar. Yéen cabinet daanaka ay révélation am na ca. Yéen cabinet bu ñu deful ndànk fi léegi ay fan ñu bari ci ay jegeñaale Macky Sall gawoon mun nañoo teri ji kaso. Yéen cabinet lu bari mun a sulleeku ci yooyu les rapport, ba tax na ci jamono ji bari na ci kaso yoo xam ne ñu ngi koy defaraat ngir mun leen fa dalal, ndax yoon fas yéene na addu ci seeni dossier. Mu ngi ci yéen cabinet di L'Évidence ci xëtam bu njëkk. Yéen cabinet di L'Info xëy du ñu dégtal lu jëm ci litige foncier ci Ndakaaru ak feneen ak feneen. DSCOS moom jël na dogal ajandi daanaka dakkalagum lépp lu jëm ci wàllu lotissement ak yeneen ak yeneen ci gox yu bari yoo xamante ne moom la ñu jot a nemmeeku, fu mel ni BOA ak itamit hangar bu pèlerin ya ak zone de recasement 2 aéroport bu Ndakaaru ak itamit VDN bu Ndakaaru ak feneen ak feneen. Yéen cabinet gox yu bari la yoo xamante ne DSCOS jël na dogal dakkandeel gum yooyu la liggéey ak lotissement ngir saytu coowal suuf gi am ci réew mi. Yéen cabinet du Source daanaka bomb sax lañ ko mun a duppee ci jamono ji, ndax foncier beek na mu yëngoo ci Ndakaaru, coowal suuf am fii Thiès, coowal suuf am fa ba Saint-Louis, ba tax na nag kilifa yu bees yi ci boppu réew mi jël ci dogal fas yéene ko càmbar. Yéen cabinet da bés bi le journée te moo ne de jotoon nañ ko fee càmbar ci weeru avril gi weesu, fa ñu nattoon ne foofee dañu war a dakkalagum liggéey bi saytu suuf sa. DSCOS ci googule mbir la nekk ci jamono ji, daanaka dara beesagul ci dossier gi ni mel. Yéen cabinet di yor yor gi xëy duñu gëstul beneen dossier lu toll ci 4109 mètres carrés yoo xamante dañ ko jagleel procureur gawoon di Serigne Bassirou Gueye, moom lañ ko jox ca waxi naa Nimzat. Yéen bi bëgg a xam ndax newut ne njiitu réew ma woon Macky Sall def ko ko neexale, ndax taxawaay gi ñu ne moom la Serigne Bassirou Gueye amoon ci dossier Adji Sarr ci wàll Sweet Beauté. Yéen kabi di Le Quotidien coow geneen a ngi fi mbirum Caaroy 44 ak ni ci réewum France waxee jëm ci wàccaayu anniversaire googu nag. Jëwriñ gi ñu dénk wàllu bitim réew Yacine Fall àdduna ci ne li xew ci Caaroy 44 nañu bàyyi askanu Sénégal ñu mun ko nettalil seen bopp, duñu bàyyi kenn mu ci sof leneen lu ca bokkul. Mu ngi ci yéen kabi di Le Quotidien. Yéen kabi di Turbine mu ngi ñuy dégtal wàllu mbëkk mi, daanaka immigration clandestine mu ngi gën di tar, ndaw ñaa ngi sànku ci géej gi. Yéen cabinet nguur gi am na ci part de responsabilité bu mag, rawatina ñi nga xam ñooy jël gaalu looco yi ña leen cay yëpp, daanaka ñoom kenn demul ñu des. Yéen cabinet ñu bari ci ndaw ñi ñu ngi jël bato yi, ñi gaal yeeg camion yi, ñi dox ak seen tànk ngir wuti bitim réew. Ñu koy def nag ñu bari seen réew dañoo am yëngu-yëngu ci wàllu fitna, ba tax na ñu ci daw làqu ji. Bu dee nag Sénégal loolee amu fi, lu bari ci ndaw ñi jóge ci réew mi dañoo bëgg a wuti koom ca bitim réew. Yéen cabinet jot na kilifa yi jël ci matuwaay ngir mun a dakkal Barça wala Barsaq. Yéen cabinet di Le Mandat bëgg a xam diggante Ousmane Sonko presse bi, yenn saay du ñu neexoo lool, Marème ak Birane lañu ñaan ñu dul ànd te duñu tàggoo. Yéen cabinet lu tax Ousmane Sonko neexootul ak presse bi, mu ngi ci yéen cabinet di Le Mandat. Yéen cabinet di Critique xëy duñu dégtal ëllëgu PDS gannaaw bu mu tàbbee ci loxo doom ja di Karim Wade. Yéen cabinet te moo ne de baay ja ba léegi Abdoulaye Wade mooy saytu kilifteef ak doxalinu PDS. Yéen cabinet PDS googe daanaka demeegul noonu gannaaw bu ko Karim Wade yilifee ba léegi am na coow ga ca ne. Yéen cabinet di Le Soleil mu ngi ñuy dégtal jafe-jafe Falémé, nguur gaa ngi koy gëstu xool itamit nees mun a def ba ña fay yëngu ci wàllub daan dooleek ña fay liggéey mun caa gis seen bopp ci wàllu koom. Yéen cabinet di Sud Quotidien xëy duñu gëstul njàng meek njàngale mi, xëy na sax jafe-jafe yi tënk njàng meek njàngale mi mun naa teggeeku ci lu gaaw ci année scolaire 2024 2025, ndax bari na ci Jafe-jafe yoo xamante ne jëwriñ gi ñu denk wàllu googe mu ngi koy gëstu. Moustapha Guirassy mu ngay waxtaan ak jàngalekat yi, bari na ci seen tawat, am na saafara gu ca am. Yéen kaa bi moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk. Yéen kaa bi di Stade mu ngi ñuy dégtal match xarito Barça Real samedi ji ñu jëm lay doon. Yéen kaa bi ne Mikayil Faye moom lañ ci séntu, xëy na mu fës ca lool. Yéen kaa bi di suñu lamb xëy géewal ñaari mbër yile seen combat bu doonoon togg ñu ne ñor na ci jamono ji. Baye Ndiaye jot na ko taxawal derby Pikine Parcelles Assainies diggante Ama Baldé ak Franc. Yéen cabinet ñaari mbër yi am na ku cay jot 40 million, ka ca des 50 million ci ñaari mbër yooyu de. Combat googe taxaw na, daañ leen géewal ci saison gi ñu jëm diggante Ama Baldé ak mbër mi di Franc.
Ana lan ngeen doon wuti ca Makka? Muy jàllaaba, muy cuuraay, muy bépp accessoire buy jógee Makka. Ana lu ngeen di wuti Makka? Lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji ba Dubaay, lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji maanaam foofu nga xam ni moom moo di ca Makkatul Mukarram, am na fii nga xam ni moom moo di ci Saloum Jidda. Saloum Jidda nekk fii ca 48 rue Fleurus angle Paul Holle. Muy li nga xam ni moom moo di hijab yi nga xam ni kat moom la jigéen ñi di muuroo, muy li nga xam ni moom moo di cuuraay, muy zamzam, muy lépp loo xam ne da di abbaaya wala sijaada, lépp li nga xam ni moom ngeen ca bëgg, ñëw leen fii nga xam ni moom moo di 48 rue Fleurus angle Paul Holle. Da ngeen bëgg li nga xam ni kat moom moo di oud wala ambre VIP, muy parfum yu am maanaa yooyu di bàyyeekoo Makkatul Mukarram wala foofu nga xam ni moom moo di kat ca Dubaay. Jalaaba yaa ngoog, kurus yaa ngi fi, mbaxane yaa nga fa, parfum oud yaa nga fa, sijaada yu baax yaa nga fa, kaamin yaa nga fa, lépp looy soxla te muy jugee Màkk te muy jugee Dubaay, ñëwal fii nga xam ni moom moo di Saloum Jidda, 48 rue Fleurus angle Paul Holle, marché Sandaga, Dakar. Bazin yu baax sax am nañ ko, bazin yu baax a baax a baax a baax ca Saloum Jidda, rawatina nag lem yoo xam ne ña nga jugee Màkk yii miel. Jëlal gaaw 77 356 32 32, 77 356 32 32 wala 77 562 24 24.